Bismillah, barke borom Tuubaa. Kon ñu ngi woon ci melaw sëriñ bi ak i waxam ci alxuraan, waxi sëriñ bi ci saari alxuraan yi. Am na ko doon jàmbat sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ak ñàkk. Sëriñ bi digal ko muy jàng suratul Waaqi'a guddi gu nekk. Mu ne ko guddi gu nekk ma jàng ko. Sëriñ bi ne ko boo ko delloo di ko jàngaat, da nga xam ne wuute naag ba ma la ko digalagul. Ba mu ko tàmbalee daa di am la mu bëggoon. Wér na. Mel na ne loolu li muy firndeel moo di moom barkeb alxuraan. Ya ummuniya ridwaanu min kulli wijhatin wali qiida yumnu zikri wal xatti wal xalam. Mënees na ci xamee lu bari lool, wallahu alam. Firig sëriñ bi ci alquran. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa laaj: innal muluka ida daqalu xaryatan afsaduha, nu ngeen koy firee? Ñu ne ko buur yi bu ñu duggee ci ab dëkk dañu koy yàq. Sëriñ bi ne loolu aw firin la, daa di ne nguur saa su duggee ci ab xol da koy yàq. Siw na, xëy na bànneex wala topp bakkan la bëgg a wax. Watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha faatbaahu sheytaanu fa kaana min algaawin walaw shi'na la rafacnaahu biha walakinahu aqlada ila al ardi wattabaa hawa ila axirihi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ku bëgg a bokk ci ak nguur dangay xam buur ba, xam ñoñ buur ba, xam bëggu buur ba. Qul huwa allahu ahad mooy xamle buur bi. Muhammadun rasulullahi walladina maahu mooy xamle ñoñ buur bi. Wa innahu la quraanun karim fi kitaabin maknuun mooy xamle bëggu buur bi. Siiw na. Suratul Ixlaas saaru tawxiid la, saxal na li ëpp ci lu nu war a gëm ci moom. Bokk na ca ak wéetam, nga xam ne am na te dara amul, ak ñàkkam ndey ak baay, ak ñàkkam doom, ak ñàkkam mbokk. Muhammadun rasulullah aw aaya la woo xam ne andi na lu bari ci melooy saxaaba yi radiallahu taala anhum. Bokk na ca am yërmande ci seen diggante, ak taquk julli juróom, ak naafile yi, ak sàkku ngërëmul Yàlla tabaraka wa taala, ak ñàkk yërmande ci yéeféer yi ila axiri, wallahu alam. Waxi sëriñ bi ci melaw jàng alquran: alladina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilawatihi ulaika yuminuuna bih ila axirihi. Sadaqallahu alazim. Sëriñ Mor Amina Si rahimahullahu taala mas naa ziyaare Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ca Njaaréem, di ko laaj ñetti laaj. Damay laaj di jàng alquran di ko xool ak di ko tari lu ci ëpp ab yool? Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne ko di ko xool, ndax sa loxo bii téye kayit gi di ko wëlbati dañu koy bindal tiyaaba, ak say bët yi koy xool, ak sa làmmiñ wi koy tudd. Mu ne ko damaa gis ni nga fonke sariatu lool, te ku ñuy wax Ibra Fall ñu bari di wax mooy njiit ci sa yoon wi, moom du ko jëfe. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne ko nga jàpp ca la nga jàpp te xam ne loolu yi ñàkk gëm Yàlla tegu ko ko. Mu ne ko man Alaaji Malik Si moo di sama wasila, te at mu nekk wenn yoon laa ko ciy gént, te yow weer wu nekk wala ay bis gu nekk ma gént la. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne ko loolu li ko waral dañuy borom jamono. Siw na. Am na ko mas a jóge ci ab dëkkam di yët Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ab kaamil. Ba mu ñëwee ba jox ko ko, mu ne ko ba ngeen génnee ca dëkk ba la ma shaddak wa ma antum bi musriqiya gi ci yaa gi ne ma dikkuma. Siw na. Am na tàkkusaan goo xam ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu daa yéex a julli si ca jàkka ja. Ba mu ñëwee kenn leqaamul. Mu ne xanaa di ngeen a julli? Ñu ne ko waaw. Mu ne nañu lexaamaat te yéen ñëpp ngeen baamuwaat. Ba mu sëlmalee ne xanaa xamu leen ne ku li xaam saa borom da koy déglu ak malaaka ya ko jege yépp. Bu ne allahu akbar, bu xelam ne yar ci lu dul Yàlla tabaaraka wa taala, dañuy maase ne ko fen nga, fen nga, fen nga, ba keroog muy sëlmal. Siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ ma jëmb silla radiyallahu taala anhu, kookuy layal nit nu ngeen koy tuddee? Mu ne ko avocat. Sëriñ bi ne ko alxuraan noonu lay defal ku koy jàng yowmal qiyaamati. Wér na lool. Nettali bi day saxal ne alxuraan jëmm la juy wax ak a def, noonu itam la saxe ci xadiis yi. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbi wa sallam wa baraka nee na bu ëllëgee dañuy indi alxuraan mu ànd ak ña ko daan jëfe ci àddina. Suratul Baqara ak Ali Imran jiitu di layal seeni borom. Saxiixu Muslim, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na maa ngi leen di dénk xul huwallaahu ahad 12 yoon ginnaaw jullik farata gu nekk. Ku amoon werd na ko ca dolli, ku amuloon werd na ko doyloo. Sëriñ Abdourahman Lo radiallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu dama bëgg a bokk ci ñi nga xam ne bu ñu duggee ci seen bàmmeel di jàng alxuraan bu leer. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne ko xad sami allah. Siiw na. Li ci ëpp am murit saadix lu muy bëgg ba koy ñaan day fekkoon mu am ko, mu door a ñëw ci am xelam mu koy ñaan. Sëriñ bi leeraloon na bu nu xoolee addiyaafatu samadiya, wax na am na ñoo xam ne lu ñu dégg mu faju. Li ko waral moo di kenn du leen mën a wax lu narut a faju.
Ba tey mbooleem yi ñuy wax ku ko gis texe, kenn du ko mën a gis ku dul ku nar a texe. Wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allah, wallahu alam. Leeraluk sëriñ bi ci alquran: wa ma anzalna alayka alkitaaba illa litubayyina lahum alladi ixtalafu fiihi wa hudan wa rahmatan li qawmin yuminuun. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na xaamim yi ci alquran li tax mu doon juróom-ñaar day junj bunti sawara yi nga xam ne juróom-ñaari buntu la. Ba tey li mu wax ci saar wu njëkk wi ci ñoom, xaafiri zambi wa qaabili tawbi shadidil iqaabi zi tawl, nga xam ne ci juróom-ñaareelu baat bi la taxaw la taxawukaay bi nekk, da ci junj ne bu ëllëgee danañ ko ubbi te dana am ñu fa dugg. Li mu wax ca mujj ca mujjantalu xeem mi ne fa hal yuhlaku illa al qawmu al faasiquun, da ciy junj ne ñooñu te ñooy faasixoone ñoo fay dugg. Mu mel ne bi mu waxee loolu daa am ku ko laaj ñuy faasixuuna, mu ne alladina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amalahum, di junjaale ci juróom-ñaari baat yooyu ne li waral seenuk alko mooy melo yooyu mu tudd. Bi Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar loo waxee lii, daa wàññi li tàmbalee suratul xitaali ba suratul xamar. Mu ne li tax mu nekk juróom-ñetti saar day junj bunti àjjana yi nga xam ne juróom-ñett la. Li mu wax ci saar wi ci njëkk, walladina amanu wa amilu saalihaati wa amanu bima nuzzila ala Muhammad, juróom-ñetti baat yooyu da ciy junj ne juróom-ñetti bunti àjjana yépp danañ ko ubbi te dana am ñu fa dugg. Li mu wax ca mujjug juróom-ñetti saar yooyu ne inna almuttaqiina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, juróom-ñetti baat yi ci da ci dañu ci junj ne ñooñu ñoo fay tàbbi. Li mu wax ci tàmbali suratu Rahmaan ne arrahman dem ba ca mujj ga mu ne zil jalaali wal ikraam, da ciy junj ne suratu Rahmaan mooy dërub alquran. Bi mu waxee lii daa di waññaat li tàmbalee suratul waaqia ba suratul mudassir ne 19 saar yooyu da ciy junj limu malaaka yi yor sawara. Moo tax mu ne ca saar wa ca mujj ne alayha tis'ata asar, wér na lool. Lu mel ne junj yu mel nii am na ñu koy indi lu bari ci alquran, waaye lu mu yanu maanaa itam bu dul waxi sëriñ bi deefu ci sukkandiku, lu dul bu kam jóge day wàlli yu woo xam ne béral na ne Yàllaa ko ko xamal wax loo ko ko. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar law nee na 40 Yaasin loo ko sëf àttan na ko. Am na ñu ne daa wax ne xëjul ci te siw na. Soxna Njaxat Silla radiyallahu taala anha nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu da leen a waxoon ne saa su ngeen sàppee seen saa su ngeen sëppee seeni tànk fi suuf bala ngeen a def dara na ngeen jàng alquran te bu ci kenn julli te jàppul, wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu am na barabub sërif bu mu masa siyaare ca Luga, ba mu génnee ne jàng naa fi 40 kaamil, daa di koy tudde yërmande, siiw na. Am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu ne demal wool ma Siraaju Njaay radiyallahu taala anhu. Mu ñëw, sëriñ bi ràbbale ay baaraamam dugal ko ca biir ne ko dama laa bëgg a dalal alquran, bëgg ngaa dal alquran, daal di jël àlliwa ja ne ko bismillaahi. Fekkoon na mu bind àlliwa ja ba noppi boole kook Sëriñ Moodu Awa Njaay radiyallahu taala anhu, wér na. Lii nuy dégg lépp dañuy xamal fonk gu sëriñ bi fonk jàng alquran ak jàngale ko. Ku mel nii nag ku ko am wóoroo am doom mukk di ko jàngaloo tubaab, ndax bu gënoon dana nu dalal tubaab bala moo làqu, wallahu alam. Am na ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaraloo masa binduloo ab xaaju kaw ci alquran. Ba mu ko andee sëriñ bi ubbi ko yam ci wa in taajab fa ajabun xawluhum, baa mu ko yett yoon ca kaw, wér na. Am na ko masa ñaan Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu ab kaamil, sëriñ bi jox ko ab kaamil ne ko boo demee jàng ko mu mokk nga bind ko delloo si ko, wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa binduloo Sëriñ Moussa Xalima ak Sëriñ Moodu Siise ak Sëriñ Abdul Majid Mbàkke radiallahu taala anhum ab kaamil, ku ci nekk 20 xisib. Ba ñu ko andee lii la ca defar: inni jazaytuhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. Da koo binde daal ju tooy ci jazaytuhum, sëriñ bi moo ko xeet defar ko, wér na. Loolu yi bari na lool luñ ci mën a jànge. Ba ca njëkk moo di dimbalante. Boo gisee mu leen koy boole, di leen di jàngal dimbalante akuk ànd. Ci loolu lanu sunu Borom subhaanahu wa taala di dimbalee bu gaaw. Wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum. Ba tey bu nu xoolee 20 isib yooyu da ko daan digle lu bari, daanaka mag ña daan ànd ak moom ñëpp moom la leen daan digal ñu koy jàng bis bu set. Wax na ci itam ngëneel yu bari, te ba mu ko waxee ba noppi daa wax ne loolu lu tuuti la ci li ci nekk. Ba tey defar googu sëriñ bi defaral baat bi boppam dana noo xamal ne ittewoo alxuraan war na murit bu nekk di ko jàng, di ko bind, di ko wéral.
Ndax moom mi nu àndal daanaka loolu képp la jàppe woon ab liggéeyam. Ba tey loolu ñuy wax naan alxuraan day wax dana leer ci aaya bi, ndax ñoom dañoo liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan ba indil ko ko mu génne aaya yi inni jazaytuhumul yawma bima sabaru di ko defar. Te aaya bi day mel ne li muy wax mooy fay naa leen tey ndax li ñu muñ. Yàlla nu yàlla yokk ak dégg ci waxi sëriñ bi, wallahu alam. Am na bis sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu di xool kaamil yi bayam ci ab kaamil, ne kaamil bi ba mu fi ñëwee ba léegi damay tawat yi dikkul ak yi dikk te meluñu nañu war a mel. Daa di woolu ko ko bind ne ko demal joxal ma ko sabaay mu toppal ma ko. Siiw na wala wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu am nañu mu mas a binduloo ab kaamil, ba ñu ko indee mu ne leen xuu anfusakum, dem leen bindaat baneen. Ba ñu ko bindaatee ba indi ko mu ne leen wa ahlikum naara. Wér na. Dañuy daal di xam ne bind du yem ci kii bind, barke bi day jàll ci ay doomam ak i sëtam ba ci ay soppeem. Lu mu gën a bari barke bi di gën a tasaaroo. Inna allaha la yazlimu misqaala darra, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu am na ko sant waar ku mu mas a wax bindal ma kaamil bu doy waar ma wutal la àjjana ju doy waar, mu dem bind ko. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu bi mu santaanee kaamil yooyu ñuy jàng bis bu set, nee na bu ma leen wanee gannaaw nguur mag dana fi ñëw, xombe naa leen ci ñetti waxande yoo xam ne du ko mën a dajji, lu mu ko yëngal-yëngal du ko mën a dajji. Lu mën a xew ni ngeen ko jàng juróomi yoon. Kiy bay ak kiy jaay ak jënd ak képp kuy liggéey ak lu mu mën a liggéey ci àdduna ba ca nasaraan ba yilif nasaraan yépp ca tugal, jàmm ju mu mën a am bay daagu di waliis mi ngi jóge ci dëkk, mi ngi jóge ci dëkk bi, mi ngi jóge ci digg bi. Digg bi jàmmi àdduna ak àllaaxira jépp fi la jóge, ni ngeen ko fonk. Siiw na. Xëy na digg bi mooy këru njaareem gi wala li ko wër lépp. Lahu xitaabi ama talsasin lada buqatiya allati tuniiru lbalada wa zulmu zawil bilaadi yaqsidu ila xayri jihaati wantaaleel ila. Bu nu seetee sëriñ bi am na njaareem 15 at, moo tax barab ba am na war ma lool. Sëriñ bi nag du faatu mukk te mel na ne Tuubaa la def këram te mi ngi fi bëgg a am 100 at. Loolu war na noo xamal ne dëkk bi la ñëpp gën a warmaal ci mbooleem dëkk yi ak suufi. Warmaal mooy di xool li nga xam ne boo ko doon gis doo ko def, nga di ko bañ a def. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu moo tànnoon lu man 28 ñuy jàng juróomi kaamil bis bu set. Njëkk loolu ñeenti kaamil lañ daan jàng bis bu set. Bu guddik àjjuma yegsee ñu jàng juróom ñaari kaamil. Siiw na. Sëriñ bi bi mu diglee loolu nee na saa borom xamal na ma ne bis bu ñu xëyee te jànguñu ko asamaan si ak suuf si dana taqaloo, ndax boroom dénd bi soxla na déndam waaye man la rus. Li feeg yéen a ngi koy jàng àdduna du tukki. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu moo daan bind xanmu yi ñuy xanmoo jox leen. Bu yàggee mu jox leen baneen ba mujj moo woo sëriñ ma jëmb silla radiallahu taala anhu jox ko Taysirul Asiir ne ko séddaleel ma ko juróom benn xaaj. Ba mu ko defee sëriñ bi ne ko ci bii laa leen di mujj a joxe ab xanmu ci ngeen di jàpp ba yawmal xiyaamatil akbar. Bu ngeen xëyee na ngeen bind, na ngeen yendu ci bunt, mooy benn xaaj la bëgg a wax. Bu ngeen xëyee na ngeen yendu ci bunt ba jant so ngeen door a jàll. Ma jëmb mu ne Mbàkke, sëriñ bi ne ko saa borom xamal na ma ne moom alxuraan may na ma ko, dénk naa la ko. Moom la sëriñ bi defoon njiital daara ja. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar law nee na bu may jàng alxuraan day mel ne yàlla mi koy wàccee moo koy jàng may dégg. Wér na lool. Li dañuy xamal ne njàng yi wuute na lool. Mën naa gis ku wàcce ab kaamil mu mel ne junniy kaamil ci keneen. Wallahu alam. Wa innaka la tulaqa alqur'ana min ladun xakimin alim. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa binduloo sëriñ Fàll ak sëriñ Moodu Siise radiallahu taala anhuma ku ci nekk ab xaaj ci alquran. Siiw na. Loolu jëfinu sëriñ bi la, da ko daan def lu bari ak di boole ñu bari benn kaamil ni ñu ko gisee ci gannaaw. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax wool leen ma Muusa. Ñu ne ko mu ndaw mi am mu mag mi. Sëriñ bi ne ku ñuy wax mu mag mi ak mu ndaw mi, ndaw lu jub man alquran ku ko mag te meloo ne moom, mag ga nga koy mag la mu lay jariñ, mag ga nga koy mag, mag ga nga koy mag lu mu lay jariñ. Boobu sëriñ Moussa Alima Gueye lay woolu radiyallahu taala anhu. Waxii ni mooy wuute waaye su wut ak ba ma andi woon ci téere bi muy garabu Tuubaa. Wallahu alam. Sëriñ Fàllu ak sëriñ Mouhamadou Moustapha Ak sëriñ Mor Roqaya Buso ak sëriñ Masamba radiallahu taala anhum. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas na leen a wax: bu ngeen xëyee na ngeen jàng faatiha 30 yoon, bu tisbaaree 25, bu tàkkusaanee 20, bu timisee 15, bu gee 10, muy 100. Ñu ne ko waaw. Loolu ab dog la boo xam ne bari na loolu ay mbóot, bokk na ci danga am xéewal yooy mën a dimbandikoo ci jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Kuy toñ wala mu yàq itam dalay ragal. Mel neen al imaamul Xasaali radiallahu taala anhu way na mbooleem njëriñ yi ci nekk. Sëriñ Saaliwu radiallahu taala anhu daana ko jëfandikoo, daana ko joxe itam. Allahu alam.